أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ànd ak yéen ci dars fajar yi, di ñaan sunu borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, borom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci allamanil Qur'an. Alquran jàngal na ma, Alquran xamal na ma, Alquran jàngal na ma néew doole bu mu tax nga ragal. Alquran jàngal na ma ànd ak Yàlla rek moom moo wóor. Keroog ba Firawna mbërëw ba bew, Yàlla yónni Muusa pour Muusa wàññi ko ci yoon bi mu jaar, yoon bi baaxul. Muusa daa di génn, Firawna daa di koy topp. Ba ko Firawna toppee ba sës ko ci géej gi, yaa Muusa ne Yàlla: "Amatuma fu ma jaar, amatuma pexe, ndax Firawna sës na ma ci géej gi, ma nga ne sama ginnaaw, mbooloo mi ma àndaloon, Yàlla, ñoom ñëpp dañoo tiit." Yàlla ne: "Fa awhaynaa ila Muusa an adrib bi asaakal bahra." Keroog laa dee Muusa, keroog laa wax Muusa ne ko: "Yat wi nga yor, dóor ko ci géej gi." Bam ko ci dóoree, fan falaqa fa kaana kullu firqin kattawdil azim. Géej gi daa di xar, daa di écarté wu. Borom bi ne: "Wa azlafna thamma al axirin." Keroog laa labal Firawna allain almal'un, mi Yàlla soril yërmande. Borom bi ne: "Wa anjayna Muusa wa man maa ajmain." Ma daa di muccal Muusa ak ñi àndoon ak moom. Ba Muusa yëkkatee yat wa di dóor ca géej ga, ñama àndaloon dañoo ne: "Muusa de, xanaa ay raba ko jàpp, xanaa ay jinne ko dugg, yaa ngi xeex ak nit yor yat. Li xel nangu mooy ka ngay xeexal ngay dóor yat bi, waaye ngay dóor géej gi. Muusa, lu la géej gi def?" Ñu jékki-jékki rek géej gi daa di nekk ay pont. Allahu akbar! Yàlla daa di xar géej gi, ñuy gis suuf. Borom bi ne: "Ma labal nooni Muusa ya, ma daa di muccal Muusa, ma labal ñeneen ñi, mooy Firawna ak mbooloom." Mbokk jullit yi, li Alquran jàngale fii, Yàlla wax ko, ñun ñëpp ci la ñu war a teg suñu bët, mooy inna fi zalika la aaya wa ma kaana aktharuhum muminin. Allah, Yàlla nee na lii ma def nii, kéemtaan gu rëy a rëy rëy moo ci nekk. Inna fi zalika la aaya, lii kéemtaan gu rëy moo ci nekk, mooy doole amul njëriñ, armée amul njëriñ, gendarmerie, police, douane, militaire amul njëriñ, ay armée amul njëriñ, getaru ay oto gi dul jeex amul njëriñ. Inna fi zalika la aaya. Firawna moo ëppoon ñëpp doole, Yàlla jàpp ko, nëq ko ci ndox mi, mu naan ba biir bi fees. Te li doy waar ci diggante Firawna ak Muusa, Muusa dafa nekk liir, yaayam jur ko, ñu daal di koy laxas ci ay sagaram, def ko ci benn boîte, daal di tëmbal boîte bi ci ndox mi. Ndox moomu ñu tëmbaloon Muusa, même ndox mi moo labal Firawna. Te Firawna bi ko Yàlla di labal mu ngi plein doole, plein. Muusa bi ko Yàlla di rëccal amul benn doole. Kon mbir mi fan la? Benn ndox la, benn ndox. Kee am doole, kii amul doole, kii liir la, kii buur la. Kon mbir mi fan la nekk? Ku ragal la dangaa yab Yàlla, ragal yab Yàlla la. Borom bi ne: "Inna fi dhalika la aaya." Waaye wa ma kaana aktharuhum muminin, li ëpp ci nit ñi duñu gëm. Mbir mi mbirum Yàlla, du keneen, du ay gàllaaj, du ay ndombo, du ay petaaw, du lenn. Sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu ne: Wa inna rabbaka la huwa al azizu rahim. Seen boroom mooy ki noot, al aziz mooy ki noot ci nguuram. Yàllaay ki noot ci nguuram.
Mbokk jullit yi, Alquran jàngal nañu ne keroog Musa, yaqulu Musa alayhi salaam, qaala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Déedéet, Yàllaa ngi ànd ak man, bu leen tiit, Yàllaa ngi ànd ak man. Keroog ba Musa naan kalla, mbir mi dafa nekk ci moom dëgg. Gaa ñi nga xam ne amuñu kóolute, ña nga yuuxu naan tey ñu dee. Musa ne leen inna ma'iya rabbi, Yàllaa ngi ànd ak man. Mbokk jullit yi, ànd ak Yàlla moo wóor, sukkandiku ci Yàlla moo wóor, jàpp ci Yàlla moo wóor. Képp ku wàkkirlu ci Yàlla, fa nga wàkkirlu ne keng. Ku wéeru ci Yàlla bëmax la du la yomb. Ku wéeru ci Yàlla, ku la bëmax bëmax la du yomb, waaye ku wéeru ci leneen bëmax, suñ la bëmaxee nga daanu. Musa wax na wax jooju ictimaadan ala rabbihi, mi ngi sukkandiku ci boroom, boroom bi nga xam ne képp ku wéeru ci moom mucc, képp ku wéeru ci moom rëcc. Moo tax mu ne leen inna ma'i rabbi, inna ma'i rabbi, inna ma'i rabbi, Yàllaa ngi ànd ak man. Ixwatal islaam, mbokki jullit yi, képp koo xam ne danga bëgg ndam, danga bëgg victoire, danga bëgg mucc, danga bëgg a raw, wéeruwaay bi mooy Yàlla. Li la Yàlla wax rek mooy fasbir li hukmi rabbika, muñal nga xool sa àtte boroom. Fasbir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina wa sabbih bi hamdi rabbika hina taqumu wa min al-layli fa sabbihu wa idbaara nujum. Yàlla nee na muñ leen rek ngeen xool lan la Yàlla di àtte. Muñal nga xool àtte Yàlla, ndax yaa ngi sunu kanam. Fa innaka bi ayunina, yaa ngi sunu kanam, te man Yàlla gëmmuma nelawuma, te yaa ngi sama kanam, maa ngi ne jàkk ak yow. Kon bul tiit, bul tiit, sa baalal sa turu boroom. Jamono joo jógee tuddal Yàlla, su guddi jotee balaa ngay tëdd tuddal Yàlla, su biddéew yi suuxee tuddal Yàlla. Ñetti waxtu dee ko tudd Yàlla, jafe-jafe boo am Yàlla génn la ci. Fa sabbih wa sabbih bi hamdi rabbika hiina taquum, saa yoo ne bërët ci sa kaw laal tuddal Yàlla. Wa min al-layli, guddi bu jotee fa sabbihu tuddal Yàlla. Wa idbaara nujum, biddéew yi bu ñu suuxee tuddal Yàlla. Yàlla nekk sa kiirlaay, Yàlla nekk sa koddaay, Yàlla nekk sa wéeruwaay, Yàlla nekk sa doole, Yàlla nekk sa kattan, Yàlla nekk say pexe. Bul wóolu, bul yaakaar ku dul Yàlla. Ku yaakaar ku dul Yàlla al ku torox. Muñal say àtte boroom. Fa innaka bi ayunina, yaa ngi sunu kanam ak lépp lu mu mën a doon. Man Yàlla gëmmuma nelawuma, maa ngi lay surveiller. Moo tax yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ba mu duggee ci xuntu ba, gaa yi wër wër ndomba xuntu bi, Abubakar tiit naan ko yaa rasulallah, gaañaa ngi nii, gaañaa ngi nii. Yonent alxuraan wàcc, allah tansuruhu faqad nasarahu llah. Yéen doomu aadama yi, bu ngeen ko dimbaliwul, Yàlla dimbali na ko. Kañ mu ne iz axrajahu allazina kafaru thaniya isnayni id huma fi lgaari iz yaqulu li saahibihi la tahzan inna Allaha maana. Keroog ba nga xamante ne ndeysaan Abubakar tiit na naan yaa rasulallah, gaa ñi yegsi nañ. Yàlla daal di wàcc alxuraan ne Abubakar bul tiit, yonent bi bul tiit. Yonent baa ngi naan Abubakar bul tiit, Yàllaa ngi ànd ak ñun, inna Allaha maana. Fa anzala Allahu sakinatahu, Yàlla wàcc ak dalam ci ñoom. Waa yadahu bi junudin lam tarawha, Yàlla dimbali ko armée boo xam ne kenn gisu leen. Moo tax te wa maa yaalamu junuuda rabbika illa hu. Léeg-léeg nga gis xale buy sànni xeer nga defa ne xale la, fekk wa maa yaalamu junuuda rabbika illa hu. Yàlla dafa am ay soldaar yoo xam ne waxtu wu ko neexee, jamono bu ko neexee mu yabal leen, jamono bu ko neexee mu yëkkati leen. Kon nañu ànd ak Yàlla, nanu wóolu Yàlla, nanu wakkiirlu ci Yàlla. Ku jàpp ci Yàlla, lu coow li di bari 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 bari, da ngay rëcc. Ku ànd ak Yàlla, lu mbooloo bari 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 bari, lu ñu am doole, lu ñu am ay pexe, lu ñu am kattan, lu ñu am alal, dañuy daanu. Ndax Yàllaay dëgg, lu dul Yàlla du dëgg. Moo tax kun ma Allah fala tubaali Àndal ak Yàlla, bul faale leen. Ñoo ngi jéggalu kàddu yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.